Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi arrahmani arrahim. Xam nga ci commencement bi Nuurul Basar bi, Baay dafa wax ne dafa am yim ci garanti woon ci Nuurul Basar, téere bi ñuy jàng nii. Toogal bu baax rek. Téere bi ñuy jàng nii mooy Nuurul Basar, nga xam ne moom la daan defee gàmmuwaat. Baay dafa ne képp ku koy jàng, yonent da nga am mbëggeel ak yonent bi, yonent bi dana la bëgg. Loolu la ci garanti woon. Ku koy jàng, yonent bi dana la bëgg, nga bëgg ko. Diwaan bi tamit, diwaan bi ñuy jàng, bi ngeen di jàng noonu ko sëñ Maay Cissé, moom tamit am na lu mu ci warloo woon. 1968 nee nañ ba mu ko bi ñu ko bindee, ñu bañ ko móolee ba pare, ñu ngi ko móolee France, daf ko joxoon Baye Serigne Aliou Cissé, ñu ko dem ci dëkk capital, dëkk taalibeem yu mag yi, ay Koseek, ay Taïba, ay Taïba Mbiteen, di ko fa jaay. Di wax ne Baye waraloon na képp koo xam ne jënd nga téere bi def ko sa kër, sa kër du lakk, te kenn du ko fa sàcc, du am sàcc, sàcc du fa dugg, te du wër dëkk kër ga dina am wërsëg, du am naat. Loolu waxoon. Te même ci biir xasida yi sax am na ci biir diwaan bi, am na ay xasida yu bari yoo xam ne Baye wax na ci ne ku koy jàng da nga am bëggeel ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kashiful Baas mu ne képp koo xam ne jënd nga ko denc ko sa waxande, bu fekkee da nga bëggoon a jàng, da nga jàng fa laa fat mu métti la, nga jënd ko denc ko sa waxande, da nga am doom ci ko jàng. Waaw, loolu Baye wax na ko ci téereem yooyu. Te nee na tamit ay waxam moom ku koy jàng, bay tamit ku koy jàng da nga daan la nandal ci géej ga mi naanee moom. Loolu nag doy na. Dégg nga, mu ne baabu mawlidi nabi, buntab baabu fi mawlidihi ashraf, ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jaaha at-talqu, jaaha at-talqu wa hiya fi daari fardan. Mu ne fa aba fa atal xuuru baxtatan bi tawaali. Mu ne jaa dikkal na yonent bi sallallahu, dikkal na nday yonent bi atalqu matwa ba muy matu. Wahiya moom fi daari ma ngi ci kër ga fardan bi muy aji wéet, moom kenn rekk fa nekkoon bi muy am doom. Waaye nag faataa dikk na alxuru xuural ayni ya baxtatan ci mbetteel bi tawaale ci toftaloo, mu toog rek gis ay xuurul ayni ñëw, ay jigéen yoo xam ne ñoo gudd ay taxawaay lañ, loxo yu gudd lañ yor, a nekk ay xuurul ayni lañ, taxaw di ko matu, di ko rawle. Wa atadaha mu ñu dikkal ndey yonent bi, wala wa atadaha dikkal na ndey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawaabilun way for, ñu ko doon for. Umu Isa, ndey yonent Yàlla Isa, du Mariama la. Suma Asiyatu, topp Asiyatu bintu Mazahim, jabari Firawna, ata dikk na li naali ngir may gi, ñii ñoo ko dikkal. Waata a dikkal na ko ba tey alam laa ko malaaka ya. Su ma tëdd laa topp yooru nuurun leer, wala nuuru kuli nujuumi, leer ak bépp biddiw, li nif daale ñeel baxaakoon gi. Bu ko defee malaaka yi ñëwal nañ ko, dégg nga, biddiw yi tamit yooru nañ ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wadaat sippi na nag, mu sippi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi daari ibni Yusufa, ci kër ibni Yusufa, ñu ne foofu la amee doom. Aw mirat bi, aw mirat mi, wala ca sëkk ma la amee doom. Waaye wa shi'bu Abi Talib nag, xawla julli rijaali moo gën a bëri, mooy wax ji gën a bëri ci waxi góori siyer yi, ñi nga xam ne ñoo bind siira lañu wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddoo ci shi'bu Abi Talib. Gis nga, wadaat mooy sippi na, mooy am na doom. Moom nga jàng ci Alquran ci sooratu Ali Imran, rabbi inni wadaatuha unsa. Yàlla bi nga xamee ne yaay Mariama dafa nisar ne bu amee doom, inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Dégg nga, nisar ne suma doom jii ma hëmb su nekkee góor, nisar naa bu nekkee góor Yàlla mu nekk bëkk nekk ci Baytul Maqdis. Yàlla def mu am doom, doom ji di jigéen. Xam naa mu xaw ko métti, mu ne rabbi inni wadaatuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Dégg nga, wala alam bi ma wadaat. Waaw, wa laysa dhakaru kal unsa. Mu ne Yàlla, mu ne mu ngay wax Yàlla ne ko nag, Am naa doom bu jigéen, waaye Yàlla mu ne maa ko gën a xam li mu am. Waaye wa laysa dhakaru kal unsa, jigéen ji ma ko may bokkut ak góor gi nga xam ne moom la doon sàkku. Ndax góor gi mu doon sàkku am na limite, am na fu mu em. Moom doom ju góor rek la soxloon, doom ju góor rek joo xam ne dafay nekk bëkk nekk ci baytam ci jumaa ji rek. Yàlla may ko doom ju jigéen joo xam ne nag moom dafay nekk nag moom dafay jur yonantu. Loolu waa ji jigéen ji ñaanam agutoon ci. Gis nga ba mu amee doom, doom ja mujj na sax ci jigéen jooju ci barkeem la Zakariya, yonent Yàlla Zakariya moom te amee doom. Yàlla ne ko walaysa zakaru, déet jigéen ji noon góor gi noon sàkku kal unsa ni ki jigéen ji ma la may. Dégg nga cey. Mu ne nuuru shamsin, leer ak jant nag, tabazaqat feeñ na, fenk na. Ina shamsa Mustafa, naka jant bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shaasha demee na, shaasha tasaaren zalaama dalaali lëndëm ak réer. Mu ne leer ak yonent bi feeñ na, wala jant bi yonent bi feeñ na. Mu ne leer ak jant feeñ na. Te jant boobu nag mooy jant bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bi mu feeñee tasaare na lëndëm ak réer. Kon marhaban, bàyyi mu ne marhaban, dana ma ndokkeel ak ndokkeel bi rabi ci weeru rabiul awal, fii ci weer woowu ataanaa la dikkee ñu Moustapha yonent bi, Moustapha al xalq kuñ tànn ci mbindee fi woowu moom xatmu risaale moo aji mottali yonent ya. Dégg nga, mar weeru rabi awal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Mu ne jaa dikk na nag, waaw, yonent bi dem bi mu juddoo nag naka la dikkee? Mu ne jaa dikk na dara murtada kiñ gërëm kile bi tarfin ci bët kaxilin bët ba buñ tusngal makxuul failin bi maanaam mafuul. Yonent bi mu juddoo dañ koo tusngal, dafa ñëwaale tusngal, ñëwaale ñu lakk ko, lakk mooy kuñ xarfal, dégg nga, diw ko door ko la diw ko, noonu la ñoo yonent bi juddoo. Moo tax mu ne jaa dikk na dal murtada kiñ gërëm kile bi tarafin ci bët kaxilin bët ba buñ tusngal bi inaayat rabbina ci ndimbal ak borom suñu ak ci sonne borom bi al mutaale borom bi daa ji kawe. Noonu la yonent bi ñëwee. Waaw, yonent bi nag bi mu juddoo fan la juddoo? Ñu ne yonent bi fii jigéen di amee doom rek la juddoo, la juddoo comme ñëpp, wala ñu ne déedéet, dañoo xar legg yaayam gi mu am mu ci la juddu fa. Ñu wute ci borom xam-xam yi wax lu nekk, dégg nga. Waaye sidna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ne yonent bi fi nit ñi juddoo la juddoo rek. Ñu ne waaw, kon bu fekkee ne loolu jigéen ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon war nañ koo mën nettali. Mu ne déedéet, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ne mbir mu feeñ ak mbir muy nëbbut kooku ci loxol Yàlla nekk. Yàlla bu ko neexee mu feeñal mbir ak lu mbir mu nëbbu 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 nëbbu, su ko neexee tamit mu nëbbu ko ak lu mu feeñ feeñ feeñ, parce que moom mu nekk ci xol yi mooy waxloo nit. Antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay'in. Jigéen ji tamit lu mu ne ñu ne jigéen ji day ñàkk secret, jigéen bëri li gën a bëri ci ñoom bëri amuñ secret. Léegi kon buñ ko gisoon danañ koy wax, ndax boo gisee sax jigéen sax bu doom di jéem wax sax lu mu wax mu wax ko, lu mu wax rek mu wax ko ne ah diw dégg nga sama doom ji li mu wax. Léegi na ñu ne kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne dafa juddoo fii nit di juddoo, kon jigéen ñi dañ ko nettali. Cheikh Ahmad Tidiane nee na déedéet, mbiram nëbb ak mbiram feeñ kooku ci loxol Yàlla nekk, moom mooy nëbb lu ko lu bëgg a nëbb rek ak lu mu bëgg a feeñal mu feeñal ko. Kon fi mu nit ñi juddoo rek la juddoo. Mu ne woo moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu maqtu suratin, kuñ daggab luttu la, luttu mooy jumbax. Woo moom maxtu nu kuñ làkkal la, làkk mooy xaraf. Dahin muy kuñ diw akrim kawteef ak tedd bi sey ni rijaale taari góor ñi mu ñëw, dégg nga, ànd ak noonu yëpp na ñëwee li. Mu ne xamalu daari koy nag am laa ko malaaka yi, xam nga malaaka yi gannaaw gi jël nañ ko. Nday Amina ne ay sama doom ji dem na, ndek hoo dañ ko yóbbuwoon, yóbbu ko aljanna pour mu tey, yóbbu ci géej gi pour yóbbu ko ci nangam, yóbbu ko ci nangam. Moo tax mu ne xamalatu enu na ko am laa ko malaaka yi ndax wa jinaan ñu yóbbu ko aljanna pour mu teey, wa bi xaare ñu yóbbu ko ci géej gi, wa baadaru ñu gaawee nag fil xaala ci teew ci lu gaaw daal di koy delloosi. Mu ne fa bëddet feeñ na anwaaru ay leeram, leeral yonent bi feeñ na wa anaara leeral ufuq busra goxi busraaya ba Sham. Sham bu ñu ko waxee jamono njëkk ji mooy ay Siréek yooyu yëpp Saam la bokk, ba Palestine yëpp Saam la bokkoon. Ufuq busra goxi busraaya loom ñeleen fa Yàlla jamaale wala bi wala ma kéemtaanal bi la taar wata daa daari daanu iwaanu Kisra seen pale ba daanu toj. Su ma tawaala topp toftaloo fii ci moom bushral ay bég ay bégle. Bu ko defee ñëpp di rab yi di bégle, ruuxaan yi di bégle, ñëpp di bégle, ko xaawaati fi di bégle. Mu ne fal kufru kéeféer baadin si faalin aji feeñ na mag suufe. Keroog ba yonent bi juddoo kéeféer commencé naa suufe di dellu gannaaw. Mu ne bàyyi mu ne rajama jam na Rajmu biddiw ya, rajmu jam nga mooy biddiw ya. Sama foofale ko la rajim bu seytaane ba da buñ jam. Boo defee biddiw yi di jam seytaane, moom la Yàlla wax ci Alquran: inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i wa man yastami' l-aana yajid lahu shihaban rasadan. Daanañ éeg asamaan di déglu ñoom seytaane, waaye keroog ba yonent bi juddoo, loolu la keroog la jeex. Ku éegati rek ñu jam la nga daw. Xaala marqaaw fa waxtu xéegam moom seytaane yàlloo xoona mag yonent bi min kamaale ci mat, yonent bee mat ba tax na ba mu juddoo ñi daan dem asamaan di sàcc xibaar di jox buxaaba yi, ñoo ñëpp keroog dàq nañ leen. Mu ne naaru fursin safaraaw faris anhaaroom seen sewnde fii xumurin aji nekk na ci fay, dégg nga, seen sewnde dagg na, wala nga ne naaru fursin safaraaw faris fii xumurin aji nekk la ci fay. Seen safara wa nga xam ne takk na junney at, nga xam ne junney bëkk ne junney nguukaan, nguukaan mooy bëkk ne yu jigéen yi, junney nguukaan ak junney bëkk ne yu góor ñoo ko daan taal di ko xambu. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, keroog lañ la safara woo fay. Mu ne anhaarum, boo defee nga ne anhaarum seen sewnde ye wen xitaay ji nekk la ci dog, wen xitaal uyuni kon ak dogu sewnde ye anta malis dotti safar ndox mi nga xam ne da daan sotteeku rek, géej ga nga xam ne daan sotteeku daay man. Keroog moom tamit keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam géej juddoo, léegi géej go ndox moom dagg ñëwatut. Mu ne fursu fursin lari faris ya asnaamum seen xërëm ya fi jufurin aji nekk ci jattu, seen xërëm yëpp jattu. Wen ji daari ak werante nag yaaroo boobu dana mu gaar ba bu ay inji daari gannaaw werante, gaa yi di werante rek, waaw na lii lu ko waral, lii lu ko waral, lii lu ko waral. Ndeke yow juddu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mawlidun judd la xayyara boo xam ne gëlëmal na aluqoolu xel yi, wala waaw ay yara gëlëmal aluqoole xel yi. Mu ne judd la goo xam ne xel yépp ci gëlëmee bii aji nekk la ci juddu googu al irhaasu fondement, dégg nga, lil Mustafa ñel yonent bi aljazili nawaali ka aji bëri jig may. Mu ne juddu googu nag laytaa nim li ca xew noonu laytaay la pir mbiram yonent bi, ndax cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Ci la ñu xam ne am na ku juddu koo xam ne dina soppi civilisation àdduna bi, dégg nga. Moo tax bàyyi fii di wax ne mu ne borom imam Busayri nee na mujiza la, mujiza mënta am lu jiitu ñu nit ki di nekk yonentu, te boobu yonentu bi nekk gudd yonentu. Kon fondement lay do, fondement cin bu neexee bu naree neex bu baaxee xeeñ rek. Bàyyi nag mu ne marhaban dana ma ndokkeel ak ndokkeel, kulla marhaban gépp ak ndokkeel, bil muqaffa ci yonentu bi da buñ xeñtu. Marhaban dana ma ndokkeel ak ndokkeel bil juudi caaji tabe ja saxiyee ka daaji tabe al mihtaale bay dottiyaakoon. Maa ngi ndokkeel yonentu bi nga xam ne dafay taw rek ba da ngay dafay dotteeku di joxe rek mel ni taw. Waaye ni yeen waaye nag dama ndokkeel ak ndokkeel ay dan ati li bint ñeel doom li wax bi Aminatu bintu Wahbin, manti maa ngi koy ndokkeel mi nga xam ne moom la Yàlla wërsëgal mu jur yonentu bi. Ndax Yàlla ñaar yi rek la am, maxalu rahmati ak maxalu niqmati. Place bi nga xam ne ci lay wàcce yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla defe ñu ko ñi nga xam ne ñu nekk place yërmande pour Yàlla. Am na place boo xamante ni mbugale Yàlla ya rek la fay feeñalee, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Léegi moo tax bàyyi tam wax ne Yàlla bu bëggee dimbale nit ki, rafetal nit ki, dafay rafetal ay mbir ba pare rek wérloo ko, amal ko wérloo ko. Ñaa ay diw, ay Baye Jaañ de lim def, Baye Jaañ fekk yow defoo dara, Yàlla la bëgg a dimbale rek jaarale mbir mi sa loxo, dégg nga. Bu buggee ñaawal tamit daf koy ñaawal ba mu ñaaw rek mu teg ko Sharon. Ndax xaqiqatu Mamadi noonu la rek, xaqiqatu Mamadi bi ñaari ñaari boor la, dégg nga. Moo tax mu ne an jabat kon nag teraanga, kon kii moo am sens bi, sens bi kii moo ko am. Moo tax ku ñu wax Biram Gise ci waa ab nekkoon Abidjan la woon, aventurier bu nekkoon Abidjan. Su bàyyi ñëwaan Abidjan di leen dañuy dajee ñëw ci moom ne ko sëriñ, benn bés nag mu dajee ñëw ci bàyyi, ñu ne ko sëriñ bi, moom mu wax sëriñ bi ñaanal ñu Yàlla ndax boo fi ñëwee ñu mën laa teral. Bàyyi ñaan, ñaan nga dal ko moom mi ko wax. Gannaaw gi Biram Gise jeexalu dara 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 dara. Boo demee Malick Sy, benn étage bu benn immeuble bu mag boo moo xaw a jàkkaarloo ni ak kër Alaaj Malick, kër kii, kër sëñ kii, sëñ Omar, sëñ kii Omar, Pa Omar Kan, dégg nga. Lim am kenn xamu ko, lim am lu bari la, bàyyi ko ñaanal, waaw, bàyyi ko ñaanal. Moo tax mu ne kon sens la rek, yëf yi sens la. Waxa ni dana ma ndokkeel ak ndokkeel lii ay dan ateli bint ñeel Yàlla na Yàlla may sens, mooy tawfiq, Yàlla ñu ko Yàlla may. Waaw, mooy tawfiq, Yàlla ñu ko Yàlla may. Am na genn góor goo xam ne ku amoon xam-xam la lool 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 lool. Ñu naan waaye baayam moom dem defal baay, baay defal nangam, baay nangam, baay na suñ papa ne dafa am sens rek. Waaye ñu bëri liggéey nañ, ñu bëri liggéey lañ bàyyi. Alladina tabawu fi saatul usrati min ba'di ma kaada taziigu quluubu fariqin minhum, ba nga xam ne dara xamut, ñu toppoon baay bëri nañ, ñu bëri liggéeyoon nañ. Waaye ah déet, ay ñu bëri liggéey nañ di.
Boo defee yenn yi bu feeñee ñu fa ne ñenn ñi dañoo liggéeyutoon, fekk déedéet, Yàlla mooy tërale noonu. Mu ne an jabat wasin na waa ngërte na wala wasin na bil xitaame ji aji mottali ji soo fi zulalika ji sell ji ndoxam bénqal nga xam ne moo selli mbit mooy yonent bi. Sabaqat jiitu na moom Aminatu fil faxaare ci pogare ku la fatan gépp ascam jigéen pugare gu nga xam ne toll ne jur yonent bi, kooku amatul lu ko lu mel ne moom. Jur yonent bi moom doy na teraanga, dégg nga, doy na teraanga. Ñu ne kii yonent bi mooy yaay yonent bi, doy na teraanga. Kuy ñu ne kii moo jur Baay Ñas, doy na teraanga. Kii mooy jur diw, moo jur xaafisul Quran bi, doomam ji wattu na alquran, doom ji am attu na alquran, doom ji am na xam-xam, doom ji nangam, doom ji nangam. Ah, doom yooyu doom baax nañ de, waaye nag dëgg dëgg doom ju mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jiitu na mbooleem jigéen ñi moom yaayam. Dégg nga, kon lu mat a ba xel la. Waaw, lu mat a ba xel la. Jigéen ñi bu ñu course nañ course ci doom ju baax. Waaw, doom ju baax na sax dara du ko fekkee, da nga muñ bay bëgg a dee, waaye doo tëb rek am ko. Am lem gi te naanal lem ga te muñ, ay loolu neex na di. Am ceeni or bi ma jëndaloon barki dem Dubai, naan ko te muñ, takk ko te muñ, neex na. Jëlal jasneer bi takk ko te toxdoo ko te muñ, noonu neex na. Yu ndaw yu métti yi fokk balaa nux nux yi war war yi. Waaw, balaa nux nux yi war war yi. Dégg nga, Alaaji Abdoulaye waxoon na ko benn daje fii, mu ne bu ngeen gisee may nettali lii pour ngeen xam ne démb mbir yi melutoon nii, xëyu neex. Mu ne an jabat wasin nag bi durru ca wurus wa al yettiime ba daa ji seer, alxaal al yettiime ba daa ji bay jirim, muy nekk kenn rek wala mu nekk bu seer, alxaali ba daa ji seer. Kon loolu mooy juddu yonent bi. Léegi nag kanaa ko juddu dañ ko nàmpal, ñu dugg ci nàmpal gi. Mu ne wa abadu bañ na, wa abadu maradiun qul na li yutmi ayutmun yusri bi durri la ali ardaatu fataatu saadin li saadin saidan bil aishi algadidi taali. Mu ne wa abadu bañ na ko nag. Léegi nag jigéen ñi dinaa jógee Taif wala jigéen ci jógee ci leen réew ya, waaye la gën a siiw mooy jógee Taif, ndax Taif dafa sedd, bokkut ak Makka, ndax Makka dafa tàng. Dégg nga, ndax suba rek, suba gi, suba 8 heures dafa ne ay 40 degré. Dégg nga, dañ daan jógee nag Taif di ñëw Makka di jël jigéen, di jël xale yi nga xam ne dañoo am doom, seen yaay ñu leen yóbbu, ñu leen nampal, ñu leen di fay. Bu ko defee léegi nag bi jigéen ñi ñëwee at mi nga xam ne nag Alimatu Saadiya ñëw na nag ànd ak jigéen ñi, biñ ñëwee nag moom jigéen ñi ku ñëw ci yaay yonent bi rek mu ne ko man de am naa doom, bëgg naa ko ma nampal, waaye nag moom de amul, baayam nekku fi, baayam gaañu na. Mu ne kii kay mu doy na moom, koo xam ne baayam nekku fi moom doo am mbuuña, booy nampal fay gi rek ngay am, doo am mbuuña. Waaw, doo am mbuuña. Xam nga jigéen, xam nga góor ñi ñoo gën a bëri yërmande, dégg nga, bañ kuñ ko wax rek mu, kuñ ko wan rek mu bañ. Alimatu Saadiya moom tamit bañ ba mu yàgg mu ne waaye xëy la éwén sama mbokk yëpp ñëw am dara, man du ma am, loolu neexut dégg. Mu ñëw wax ko, mu wax ko al ñëw wax ko Aminatu, mu ne ko, mu wax ko li mu waxoon gaayam, mu dem jël ko. Ba mu ko jëlee mu ñëw rek fekk yonent bi sallallahu tëdd rek, mu tiim ko, muy tëdd di xërë ndànk, mu laal ko rek mu muuñ. Mu ne bi mu ko laalee mu muuñ, gis na leer génne ci yonent bi sallallahu jëm asamaan. Mu ne ah, bunte gi waaj a feeñ. Mu jël ko yóbbu ko, dégg nga, gëlëm gi amutoon mais soow, moom amutoon soow, mu batt bi fees dell ca saasa. Mbaam mi nga xam ne moom bi muy ñëw moromam yee ko rawoon, mbaam mi raw gaa yi. Gaa yi ne ko Halimatu Saadiya, ah, am na lu xew de, am na lu xew de, lii lan la, lii lan la? Jëkkër ji ne ko Abu Kabsata mooy jëkkër ji ne ko ah, yaakaar naa ñun mbindeef mi ñu jël ne mbindeef mu barke la. Kon mbir yaa ngi noonu, yàlla na Yàlla daf may tawfiq ci bari. Mu ne wa abadu daal di koy bañ nag maraadiyun ay nampal, way nampal xul na wax li yut mi ngir jirim. Bàyyi mu ne nag ay yut mu ndax jirim yusri boo xam ne dana xeebaloo bi durul la aale ci wurusu luulu wut benn yut ma bon yit jirim boo xam ne lu foor moo la gën a foor, ndax ko kenn mën na koo xeeb. Mu ne ardaatu nampal na ko nag fataatu saadin, jànqab texe li saadin ngir texe Halimatu Saadiya. Dégg nga, yonent bi sax même liy jokkoo ak moom sax lu baax lay doon. Gis nga saadu mooy texe. Kon ñu xamee ci ne kon yonent bi moom ba tey rek li saadin ngir texe, saida texe na, texe na bil ayshi ci dund ba alxadidi ba da aji na tax ak taali ba daa ji toftaloo di toftaloo rek nag. Gis nga Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif borom bu imam Busayri dafa wax ne, mu ne Yàlla bu nammee texel aw nit daf leen di tàggat boole leen ak ku texe. Yàlla bu nammee texel aw nit fa leen di tàggat boole leen ku texe, comme ni ñu tàggatee boole ñu Cheikh Ibrahima. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane mu ne dafa war a wax ne su Yàlla nammee texel aw nit fay tàggat ku texe dugal ko seen biir. Dafa tàggat Mawlana Cheikh Ibrahima dugal ko si ñun. Waaw, moom te mënta feeñ lu may fii, mënta feeñ lu may fi mu feeñ rek, noonu rek la, mënta feeñ lu may fi mu feeñ.
Mu ne bi ataani nag mu ngi dikk nag bi ataani ci mbaam ba tiyaatin mbaam ma da aji yéex. Bi muy ñëw mbaam mu yéex la amee. Gaa yi war ay gëlëm, moom war mbaam. Xat atatu dikki na ko su ma raaxa topp gont moom mbaam ma wala moom jigéen ji, dégg nga, wala bi mbaam mi moom raaxa topp mu gont moom mbaam ma sa baaxatan di jiitu xàkkun lil jamaal ñeel gëlëm yi, raw gëlëm yi, comme ni nga koy jàngee ci gaa mooy bàyyi. Mu ne asbaxat daal ba mu agsee ba àgg dëkkam nag, mu ne asbaxat mujj na wala asbaxat xëy na shawa ay gàttam jiyaan di way xiif, zimaan di way mar. Gàtt yi dañoo xiifoon mar bañ àggee. Su ma raaxa topp gont ca ngoon ga bi ak sa daakal xaale ci safaane boobale xaal, boobale situation bi ñuy xëy batt yi dara nekk, ñu ngi xiif di lompañ di xar muy jóg di bëgg a daanu, dégg nga, nag yi de bëgg a daanu. Waaye bañ demee ba ci xàll ba jeex na. Bi ñuy dëpp fees seen batt yi fees tel. Mujj gi sàmm yi, sàmm yenn sàmm yi nga xam ne ñoom duñ gis loolu, ñu seen njaate yi dañ leen wax ne yéen da leen sàmmee sàmm Xalimatu bi fi muy sàmmee, dem leen di fa sàmmee kanaa yéen. Waaye bu ñu fa demee duñ gis dara, buñ demee tam seen gileem yi duñ gis benn ñax, te gileem gee di gis ñax. Kon kay ndeke am kon leneen a ngi fi de, leneen a ngi fi de, ah leneen a ngi fi de. Li ñu wax ne yëf yi fa yaatu, yëf yi fa yaatu. Li ñu wax ne bàyyi waxoon na ko génn benn góor ne ko ma diw diw daal seen xam-xam bi daal bëgg naa nga wax ma ci daal li xew ëllëg. Góor gu ñëw Jibi Géey la woon, ñu demoon fii Kaffrine, ñu ne Jibi gumba la woon. Bàyyi na ko, mu ne ko mu ko waxee loolu, bàyyi na mu ne ko ah, mu ne ko ah, bu subaa day da nga jot lettre boo xam ne mu ngi lay jógee penku, te mu ci sa jigéen boo xam ne day sàkku ci yow ndimbal. Ci suba rek bàyyi jot lettre bi, jàng ko ba pare denc ko. Bañ julee ci subaat ba ñëw ba toog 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 mu yàgg, bàyyi na ko ah, maa Jibi Géey, ana lettre bi nga doon wax nag moom? Mu ne ko ah, sëriñ bi doo yëkkati soloon ngeeginaay li. Mu ne ko ah, ma Jibi Géey, seen xam-xam bi feen ko jëlee? Mu ne ko mu ne bi ngeen jàng seen bos bi ngi fi. Waaw, bi ngeen di jàng seen bos bi ngi fi. Yëf yi fa yaatu, yëf yi fa yaatu de. Mu ngi ci saala liggéey, mu ngi ci fu nekk, mu ngi ci fu nekk, mu ngi fu ne dafa yaatu. Waaye boo foogee na yow rek yaa ko yore, sa ëtt baay bi rek moo yore affaire bi, déedéet, yëf yi fa yaatu. Mu ne barakaatu nabi, barke bi yonent bi, arxat yor na alee ci moom. Barke bi yonent moo sottee ko ci kawam, yàlla na sottee ko suñ kaw ci darajaay borom téere bi. Faxa daama mujj nag xes ban aji naat faadixul imxaali aji diis ji beekoor, beekoor ga lépp kere ba yonent bi duggee seen biir la yëfi coono jeex. Moo tax nga gis, dégg nga, moo tax nga gis yonent bi sa Mawlana Cheikh Ibrahima nee na woon ci jamonoy Koosi, ci jamonoy Koosi bàyyi mu ne xam nga wax na ci ba araakum mulukal ardi la shakk fazhadu fa dunya ka ahlaami manaami tabassuru. Te boobu loolu kuñ ko wax nga ne sëñ bi li ngay wax da ngay géwént, ndax boobu lekk amut. Boobu nekk quartier bala ngaa ñëw fekk yi fi jeex, dara amul, lekk amul, dara amul. Biñ ñëwee Medina itam dara amul, neew rek moo fi nekk, dara amul. Waaye gis nga Yàlla dafa mën a programme, na moom ku ci lekk ñaar doom rek boo naan dem. Moo tax ñu indi ñu fi, Yàlla dafa mën a programme. Bàyyi na nag maa ngi leen di gis na ngeen nekk buuri suuf, mulukal ardi, te loolu amul benn sikk sàkka. Waaye nag na ngeen dëddu àddina bu loolu ñëwee, na ngeen dëddu àddina, ndax fa dunya ka ahlaami manaami, àddina du dara, du dara lu may géwént ak aji géwént rek. Liñ ci gis ni yëpp di ko tiitaroo di ko fax-faxee du dara, ay géwént la rek. Kasarabin bi qi'atin yaxsibuhu zam'anu maa'an. Kon loolu mata ba xel la, dégg nga. Benn meer ne ma bàyyi mu ne leen nag jamono boobu da ngeen oddo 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 ba oddo seen néeg yi. Boobu nit ñi xamuñ luy loolu, oddo ba oddo say néeg kenn xamu ko. Du nit ñaa jigéen ñaa ngi parabole kii rajo rido yi. Bàyyi mu ne da ngeen oddo ba oddo seen néeg yi, waaye buñ koy wax sax ba gars yi dañoo ba kii dafay géwént demet, dégg nga. Mu ne rabbi yow borom sama nag bil Mustafa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aljawaadi ka la ji tabe fa daare yàlla nga dabaatal ishatan ab dund boo xam ne axbara boo pëndant na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal suñu dund bi axbarat boo xam ne pëndant na dund ba pënd wa tas fi yàlla na sax, yàlla na sell baale sama xol te yàlla na Yàlla may ñu xol bu sell. Rabbi yow borom sama bil Mustafa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al atuufe ka nga xam ne mooy yërëmaa kon gi fa hab yàlla nga may lii ñeel ma junnatan pakk, mooy pakk défense, mooy xeex li ngay téye ni nga xam ne buñ ci dóoree nga défense ko nii, gladiateur yi li ñu yore. Junnata muy pakk an samil ida walis fett noonu al aqtaale ñey way xeex wala ñey noon wala ñey xeex. Al aqtaal jamu xitlu, xitlu mooy noon, dégg nga. Yàlla may défense boo nga xam ne lu ñu noon yi sànni rek mu dellu seen kaw. Loolu nag du défense bu ñuy gis, déedéet, loolu martaba lay doo, martaba la bay doo boo xam ne ku la laal yàqu. Waaw, yàlla nañu ko Yàlla defal.
Dégg nga, léegi yonent bi nàmpal nañ ko, léegi nem na ci 4 atam ak 5 at. Gaa yi nàmpal na, dégg, delloosi nañ ko, delloosi nañ ko ndax dañoo signante ak moom, bu feree ñu indi ko. Nàmpal nañ ko, fer nañu, delloosi ko, waaye gis nañ barke bi nekk ak moom. Ñu ne ah, ñu wax yaayam ne ko waa doo ñu ko delloo rek, ndax yéen Màkk dafa tàng, dafa bëri feebar, bàyyi ñu ko ci te dëkk bee Taayif dafa neex, dafa sedd. Ñu yóbbu. Ba ñëwee nag, bañ amee 2 weer, 3 weer rek, ci lañ xotti dënn yonent bi. Dañ ko xottee nag, sallallahu alayhi wa sallam, xotti ko. Bàyyi mu ne xotti googu danay dal toujours kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo doon yonent bi. Wax na ne dal na ko, wax na ne ba ko Cerno Asan bindee leetar ne ko dafa am mashhad boobu ñu xotti dënnam bi, bàyyi def ne ko lii day danay dal toujours ñi nga xam ne ñooy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daloon na ma. Waaw, kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu xotti dënnam bi, def lañ def yëpp comme ni nga ko jàngee ci taarix bi gàmmu Baay. Loo ci bëgg nag da ngay dem ci jàmm, ñun dañuy firi luxo bi rek. Bu defee boo bëggee man yëfi rek dama ci gàmmu gi. Dégg nga, mu ne shaqahu, mu ne shaqa, xotti na Jibril, Jibril sadrahu, dënnab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xotti ba pare def laser. Xam nga léegi laser moo am. Bu ñu kii rek dañuy kii rek bëggoon bi ci saa si mi kii. Léegi mu ne nii rek, xotti ba pare da nii rek, bàyyi mu nekk mel ni kenn musu ko laal sax. Mu ne waaye nag loolu moom docteur yi mënuñ ko, docteur yi mënuñ ko, duñ anesthésie, duñ def dara, ñoom anesthésie duñ defuñ dara. Mu ne wa fidaaw sadri, jot ak dënn ba, minutu kenn ci ma al abaawu bàyyi mal an jaale ànd ak doom ya. Mu ne shaqahu suma shaqahu suma ayda baada haadayni shaqahu bi intixaali. Yonent bi xott nañ ko ñetti yoon, ñu ne ëpp na ñetti yoon. Mu ne shaqahu, xott na dënnab yonent ba, suma shaqahu, topp mu xotteet ko. Kon ñaari diggante yi sore na tuuti, moo tax mu jëfale summa. Bu amoon jegee dafay fa shaqahu rek, waaye gannaaw dafa sore dafay summa. Shaqahu, xotti na ko, summa shaqahu, topp ñu xotti ko, summa aydan ati baada haadayni, gannaaw ñaar yi, shaqahu, xotti nañ ko binti xaale ci tànn ba ñuy ràññaantam, xotti nañ ko dënnam bi. Woo moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baxrul irfaani, mooy géej a xam Yàlla, mooy géej a xam-xam. Suq, xotteef nañ ko ala ard, mu nekk ci kaw suuf. Dégg nga, mooy géej guñ xotti mu nekk ci kaw suuf. Walakin li fi nekk ci nit ñi am moo gumbo nañ foohum, ñoom fi dalaale, nekk na ci réer. Nit ñi dañoo réer, moo tax buñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne ay kii du dara, kii suñ doomi nijaay la rek. Loolu la ñuy wax, kii maa ko jur, ah, kii suma mag la, kii nangam, ah. Moo tax duñ jariñu. Du do bàyyi loolu la wax. Bàyyi na amaa jabar moom ak doomam ñooñ bëree dëggee tax ñu jariñu. Ndax doom ji da ngay wax ne maa ko jur, suma baay la rek, doo gis dara lu may baay bi rek. Jëkkër ji tamit, jabar ji tamit sama jëkkër la rek. Mu ne ñooñ moom bëree dëggee tax ñu jariñu. Demal ci waa dem bi bandam bi. Dafa am benn buur boo xam ne jabaram dafa doon wax ak jabaram, jabaram di ko xam nga jëkkër ak jabar rek. Bam ko kiyee, bam koy wax ko waxi jabar rek, jabar li muy wax jëkkëram toujours rek. Moo tax mag ñi ñu ne waxkat yi wala borom xam-xam ñu ne ku weesuwut waxi guddi waroo jàng yenn kayfiya yi. Waxi guddi ku ko weesuwut waroo jàng yenn kayfiya yi. Te peut-être fanaanoo ay sëy fii ak ay nangam, te pare bu guddee jigéen ñi wax la dara mën nañu ala ko. Moo tax waxi guddi ku ko weesuwut bul jàng yenn yi. Du dëgg wala? Waaye dañoo gumbo naan in hada illa basharun rek, ay kii nit la rek. Mu ne nit la, waaye walaysa kal bashar, nit la. Kon yëf yi boo buggee jariñu da ngay futteeku sa njabar, da nga ko futti sànni, da nga futti sa njabar wala nga futti sa doom wala futti sa jarbaat wala futti nangam, futti nangam, mooy tax nga jariñu ci yoon wi. Ndax ma Muhammadu illa rasulun min qablihi rusulu, du boobu de. Maa kaana Muhammadun min rijalikum, amul doom, walakin rasulullah wa xaatama nabiyina. Muhammad ibn Abdullah am na ay doom. Muhammadu rasulullah kooku amul doom, ma nga topp yaa Yàlla gi di dem dafa Yàlla xàgg àgg na fa. Kooku maqaama ba la. Mu ne wa xaashaaw, daa da koy sellal, daa da koy feesal nag, bi ma xaashaaw, ak lam ko feesalee. Ma fa xashiyahu min al yemmi ma xashiyahum wa allamaka ma lam takun taalam. Maa gu rëy la, lu rëy la. Dégg nga, wa xaashaaw, feesal na ko, bi ma xaashaaw, ak lu mu ko feesal. Mu ne feesal na ko ak mbir, waaye bàyyi mu ne uluman nag, ñu feesal koo xam-xam. Wa xaashaaw, feesal na ko bi xikmatin, ci xam-xamu xikma. Wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kathiran. Wa xisaale ak ay jikko yu rafet, loolu lañ ko feesalee. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Dégg nga, wa innaka la ala xalaas. Léegi xot nañ dënn ba, def nañ ca lañ ci def, dund naag ndeyam ba am 6 at.
Léegi nag ku dund da nga dee. Innaka mayitun. Gaa yi foog na ñoom dañ fi des gannaaw yonent, mu ne ko wa innakum mayituna, da ngeen dee yéen tamit di. Liddu lil mawt, yonent mu ne jur leen doom, jur leen ngir dee. Kon nag gannaaw ndey yonent baa ngi noonu dee na, mu ngay dee. Ah, beneen ndey itam dana dee, waaye yàlla na Yàlla ma ñu fan gudd wàndu wér gu yaram. Mu ne ama sittin, atam 6 nag, muy nombre yi ci dundam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maat la dee al umu ndey ja. Ba yonent bi amee 6 at la yaayam dee. Faridan nag mu nekk di ku wéet. Ndeysaan, amatul kenn. Baa dindi aji feeñ bi xeeri misaalin, ci lu benn misaal, muy kenn koo xam ne kenn mënu ko nirile kenn. Inna laa yuhibbu witrun wa yuhibbul witra. Dégg nga, Yàlla bëggul kenn fekk ko ci yonent bi, comme ni ñu ko waxee dem, bëggul kenn fekk ko ci yonent bi. Ku bëgg a wax ne bu ëllëgee nga naan su taxutoon ak man, nit ñi lañ fi nekkee, luñ la defal na la bu taxutoon ak man, bu taxutoon ak man, fekk dañ ko jaar la ci loxo bi rek ne la joxel rek, loolu rek la am, joxal diw rek la. Bu ci gis sa bopp, bu gis sa bopp ci yëf yi, bul gis sa bopp ci yëf yi. Moo tax Sidna Aliou xeex naa ak nit, xeex, xeex, xeex nit, xeex ak nit, xeex ak nit, ba war ci dënnam bi, waa ji tafli ko. Ba mu ko taflee rek mu dem bàyyi ko fa, rey ko. Ñu ne ko sang bi, lii nag, yow kii ba bële yaa ngi xeex ak moom, nga jekk ko bàyyi ko. Mu ne ko bi may xeex ak moom lépp ngir Yàlla la woon, waaye ba ma taflee rek gisatuma sama bopp, gisatuma Yàlla, sama bopp rek laa gis. Su ma ko royoon rek sama bopp rek laa gis. Te yëf yi daal mu ngi noonu rek, yëf yi daal mbiram Yàlla la, kenn du ci dara, kenn du ci dara, dañ ko rafetal jaarale ko ci yow rek. Mu ne foo moom Yàlla, foo moom yonent bi nag, baadallaahi gannaaw Yàlla, aljalili Yàlla mi aji màgg, foo moom yonent bi jëli baadallaahi gannaaw Yàlla, aljalili Yàlla màgg, jalilul qadr aji màgg ci daraja la. Gannaaw Yàlla rek yonent bee taxaw. Dégg nga? Mu ne wal wasfi, mu ne wal qadri wal wasfi ak melo, ni mu mel kenn melu ko. Da bàyyil nag maqaala dolaali, waxi ku réer. Feene ci shaqawu suma shaqawu, ñu ne xott nañ dënnam bi, génnee nañ ci lumbu, génnee nañ ci lumbu. Ñu ne waaw, ñu ne li nga xam ne mooy place seytaane, fi seytaane dëkk ci nit, foofu lañu xotti dënn yonent bi génnee ko. Fi seytaane dëkk ci nit lañ génnee ci yonent bi. Loolu tax nga dégg bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ñëwee ci moom sax pour xuloo, du xuloo ak yow, ndax moom lay xuloo nekkatu fa, liy xuloo nekkatu fa, liy bég moom mu ngi ci, mooy xol bi di bég, dégg nga, liy bég moom, waaye lu bu seytaan bi nga xam ne fay mer, kooku nekkatu fa. Moo tax nit ñëw na ci gannaaw, ñëw na ko doxee ko gannaaw, jàpp fiyam ci poñe ko nii, poñe gannaaw. Yonent bi laa wax de, xëcc ko ba, yonent bi naar la, arab la, yii yëpp di xonq cur, xëcc ko, mu ngi solo benn burdu najiraane, mu ne mu xëcc ko ba fii xonq cur, poñe yonent bi. Da ngay seetlu te yonent bi defu ko dara, mu poñe ko, xëcc ko, doxee ko gannaaw. Yonent bi ges na ko lan la, daal di muñ na ko lan la, mu ne ko jox ma ci li nga yor, jox ma ci alal ji. Yonent bi na jox leen ko. Ku ko defoon de, ah, ma doon ku la ko defoon xam, ku la ko defoon xam. Gis nga loolu nag, wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ne ni nga koy royee mooy julli, dégg nga, or nangam, dox ndànk ak yooyu noonu. Am na gën naa passé foofu, ndax l'islam du rek ay julli ak ruku ak passé na foofu. Mooy axlaaq, axlaaq muhammadiya. Da ngay jéem a jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu jikko woon, ni mu meloon, ci ku ko tooñ mu baxal la, ku ko nang, comme ni ñu nar a taxawee léegi ci kanam. Ba mu demee Taif di leen oo ci nijaayam ya, ñu ko jam xeer, di ko jam ba muy nàcc. Jibril yónni, Yàlla yónni Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Yàlla jox la ndigal, malaaka mi yore wàllu doj yi, montagne yi, bu la neexee léegi ñu jël ñaari doj yi fenk ko ci waa Màkka, ñoom ñëpp dee. Mu ne déedéet. Mu ne Yàlla, maa ngi yaakaar ne Yàlla dana génne seen ndigg yii, ñoom ñi ma def lii, danañ am ay doom yoo xam ne danañ ma gëm. Dégg nga? Alors xoolal lam ñaan moom tamit ba mu ci jógee lu ma, allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala nnaasi ya arhamar rahimina. Dégg nga, ñaan gu gudd, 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 ñaan gu neex. Dégg nga, allahumma lu xam ila man takiluni ila aduwwin baidin yatajahamuni am ila sadiqin qaribin malaktu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Dégg nga, yow Yàlla, maa ngi tawat jëm ci yow ak ni ma néewee doole ak nangam nangam, yaay arhamu rahimin, yaay borom néew ñu doole yi. Ma Yàlla koo may baxeet, yonentu bay wax de, koo may baxeet, danga may baxeet noonu bu sori, ma dem ba foofu mu ñëkkal xarxanam, ñëkkal xarxanam mooy nga dóor la këj. Léeg-léeg nga jóg dem ci ni di ut ci moom ndimbal, daf lay dóor këj, du la faale sax. Foog ne dara fekk da ngay ut ndimbal rek. Wallaay mu war laa dimbale te man laa dimbale lool te loolu dimbale nag.
Dégg nga, da nga may bàyyi xarit bu may noonu boo xam ne da nga may ñëkkal xaram, wala da nga may bàyyi soppe boo xam ne sama mbir yëpp da nga koy teg ci loxoom. Xam nga loolu te am na loo soxla mu jox la. Waaye daal mu ne ñaari melokaan yëpp, ñaari xaal yëpp bu ci mën di am, illam yakun bika alay ghadabun fala ubali. Yow daal boo ma merewut man faalewu ma. Waaw, boo ma merewut daal man faalewu ma. Dégg nga, waaw, xoolal ak fi mu jaar ak gaa yooyu. Kon mbir yi dëgg dëgg daal war naa weesu rek, war naa weesu daal yonentu nangam, yonentu nangam, yonentu nangam. Da ngaa war a jëfee loolu, jëfee ko bil fil xaqiqa, da nga ko war a jëfee. Mu ne yonentu bi nag moom, dégg nga li mu wax ne da bàyyi la maqaalal dalaale, waxi aji réer ja, mooy ku réer, waxi aji réer. Ku réer mooy koo xam ne yaa ngi naan Jibril, yaa ngi wax naan Jibril moo gën yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala waxoon nañ ko keroog ci isa samsu kuwirat, wa layli ida asasa, wa subhi ida tanafas. Ñaari waxtu ngoog yooyu xam ne ñaari waxtu yu garaaw la, mooy guddi digg bëccëg, digg guddi ak suba teel, buñ julee 4 heures du matin ba jëm bët set, ba jant bi génn. Foofu ay waxtu la yoo xam ne waxtu nangu ñaan la. Moo tax Yàlla gën ci dañ kenn waru ko nelaw, ku la raw foo la rawee digg guddi. Wa subhi ida tanafas, diggante 4 heures du matin jëm suuf, ak boo ko mënee yokk tamit baax na, waaye boo mënta nga loo nasax nasax nasax, bu 4 heures du matin nga jóg. Benn meer ne na doomam yi, daanaa ko nettali xale yi toujours, Fass Moxtaar, xam nga Fass Moxtaar gii nii, gi yoroon jaam la fi. Seen yaay meer ba góor googu noonu, seen yaay daf leen a jóg leen, jóg leen, ñi sangu seen xamb yi sax jóg nañ 4 heures, ñi sangu seen xamb yi jóg nañ ca 4 heures. Yow na ngay tëdd nelaw, di tëdd nelaw, di tëdd ba bët set, ba ci ba jant bi génn, dégg nga, hubbi ngaa hubbi, dégg nga, di buñ la bu la nit ñëwee la ngay fudd, non fanaan yaram métti sama yaram. Rek bakkan bi rek la, bakkan bi la sonal. Kon bi mu géñee ci loolu, lu mu géñ def ne innahu la qawlu rasulin karimin zi quwwatin, dégg nga, karimin du quwwatin inda dil arshi makin mutaa thumma amin. Juróomi melokaan la rangal Jibril. Ba pare lu mu wax, lu mu ci teg pour yonente, mu ne wa ma saahibukum bi majnun. Maa ngi leen di géñal ci Jibril de, waa ji dofut de, maa ngi leen di géñ ci guddeeg bëccëg ak dégg ak lu ma rangal yonente ba pare nag, waaye nag ne seen waa ji dofut de. Gaa yi na kon de kay kon kii Jibril la ko gën. Xoola garaat yi ñu takkal Jibril te kii dañ ko dàqal ak ndof rek. Waaye Jibril ni mu fooree, kum nekk sa bëkk nekk, xam nga ne dara la de. Moo tax gaa yi ñu ne bu Seexu Tijaan amutoon benn taalibe lu may Ibrahima Rayaahi, doy na na Seexu Tijaan sëriñ la. Bu amutoon benn taalibe, dégg nga, kon tamit ku mel ni Cheikh Ibrahima, xam nga ne Seexu Tijaan sëriñ la. Ah, kon nañ ngoy ci loolu lu Cheikh Ibrahima jàpp, loolu doy na. Mu ne Yàlla nag moom waaxidun aji wéele fi zaati ci jëmmam, loo ñeel ko sifaat ak meloom, wu fiyaalin ak ci jëfam. Xam nga fuqahaa yi wala maa rusum, da ngay dégg rek Yàlla, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, Yàlla ku wér la, Yàlla melo. Wallahi da nga ko firi sax te yaa ngi ishrak billah, yaa ngi koy firi te daa ngi bokkaale Yàlla. Neexut a firi, neexut a firi. Bàyyi mu ne lii boo ci duggee da nga dem a dem ba mu yàgg di xalaat Yàlla, di xalaat, da nga dem ba mu yàgg sax da ngay jàppee Yàlla benn xaal ba tiix nga koy jàppee, benn xaal rek nga koy jàppee. Waaw, waahidun fi zaati wa sifaati. Wax ju garaaw a ngi nii. Waaye nag lii moom yaakaar naa doo ko dégg te jàppoo ci Cheikh Ibrahima. Boo jàpp ci Cheikh Ibrahima wax ji doo ko dégg. Mën nga ko oote nag te ba nga ko oote du wér. Mën nga ko oote rek ngir jàng ko ci téere yi di wax rek, waaye boo ko defee Yàlla def la lim defoon Firawna, fa axasahu Llahu nakaal aaxirati wal uulaa. Du noonu. Xaa mawlaahu boromam xaawil jalaale, Yàlla mi nga xam ne moom aji laq ji mag. Léegi yaayam génn àddina, xott nañ dënn bi, gannaaw gi yaayam génn àddina. Léegi ñu dugg ci lan bi yaaw yi nag, bi ñu bégal ne yonentu baa ngi ñëw ak nangam nangam. Mu ne basharat bég leen nag bil haadi ci yonentu bi annabi yuna mboolem yonentu yi turran mboole seen nabi juna mooy Warsh wala mooy Xafs? Nabi yu mooy Warsh wala mooy Xafs? Nabi yu Warsh la, nabi u mooy Xafs. Nabi yu mooy Warsh ak Xafs ñoo fi nekk. Yeneen njàng ni ngi fi nag. Warsh du mooy bi ñoo jee jee jee.
Dañ naan yuminuuna ak yuminuuna.
Moo nga xalaas.
Yuminuuna Warsh.
Waaw, yuminuuna, yuminuuna kooku Warsh la. Yuminuuna boo nee yuminuuna kooku mooy Xafs. Mu ngi mel ni nga ne innal insaana, innal insaana kooku Xafs la, innal insaana mooy Warsh. Dégg nga? Waaye bul jaxase ñaari jàng yi. Kooku li tax ma wax ko yéen sëriñ daara yi di jàngale, moo tax sëriñ daara bu fekkee da nga ubbi sa daara di jàngale, jàngaleel Xafs rek wala nga jàngale Warsh rek.
Jàngaleel Xafs rek wala nga jàngale Warsh rek. Waaye te sëriñ daara bi téere bu taalibe bi indi rek ci daara ji rek mu jël ko, de du noonu. Da ngay jàngale benn manhaj ngay jël, jàngaleel Warsh wala nga jàngale Xafs. Xafs nag moo gën a neex a jàngale, moo gën a yomb. Léegi Warsh dafa dem ba mu yàgg, mondialisation bi dafa mel ni Xafs nga moo da ngay wax ne moo gën a barke, moo gën a, moo bëgg a dominer.
Moo dominé rek, mais barke bi moom.
Ja, foofu laa jëm, foofu laa bëggoon nga wax la, moo cokkaas la, dama la bëggoon cokkaas. Dégg nga, fi mu ne ne Xafs mooy bëgg a dominer, ndax Xafs rek lañu móol ay millions yi tonnes. Loolu ci Xafs la am, amul Warsh. Barke na ba kenn du ko mool moom, kenn du ko mool di ko jaay, kenn du ko mool di ko maye. Kon Warsh yaa gis ku ko maye? Da nga koy jënd. Warsh kenn du ko maye. Tunis bi dañ koy jënd rek, waaw, duñ koy maye. Waaye Xafs nag moom ay tonnes, ay conteneur, ay junne junne conteneur mooy ñëw ci Afrique, réew jullit yëpp fu nekk mu ngi fa. Waaw, dafa mel ni kee dominé, waaye kii nag boo demee ñun moom lañ ñi gën a bëri ci Sénégal moom lañ jànge. Waaye nag ñun am na ñu bëri léegi ñu ngi koy bàyyi. Dégg nga, boo demee Mauritanie ñooñu duñ ko bàyyi, boo demee Maroc ñooñu duñ ko bàyyi, boo demee Algérie, Tunis ñooñu duñ ko bàyyi. Waaye ñeneen ñi ñoom, ñun ñi nga xam ne daanaka ay wàllu yàlla ñun léegi Xafs baa ngi ñuy bëgg a not. Waaw, Xafs baa ngi ñuy bëgg a not. Na ngeen ko taxawu. Dégg nga, limaam Warsh mooy ne ko tuuti Warsh am. Mu ne basharat bégal na bil haadi ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam annabiyuna yonentu yi turran mboole seen mboolem yonentu yi wax nañ ko ne yonentu baa ngi ñëw. Wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu xalaas misla Moussa, kem Moussa, yonentu yàlla Moussa alkalimi ke da ko ñu waxat baadil basaali ke daji feeñ njàmbar, moo jàmbar. Ndax kere ba yonentu bi rañaanee ba ko yonentu bi passé rek dafa wax ak yàlla ne ko ah gone gi juddu tey yu bër gone gi bërki démb rek nga di ko gënale suñ kaw nangam nangam nangam. Xam nga loolu la ko wax, loolu la fi nekk ba léegi di ay gone gi rek, gone gi nangam rek. Yàlla moom dara conditionné ko. Mag du yàgg tawte, mag du yàgg tawte, déedéet, mag du ci ay at. Moo tax Ibn Abbas la woon de wala Abbas yàgg yonent bi ko mag, Abbas la yàgg yonent ko mag, mu ne maa ko gën a bëri ay at de waaye moo mag. Waaw, xam nga bàyyi kenn du ko mag. Loolu tax gis bàyyi ñi ko magoon sax wala du ruux yi lay wax, yéen sama doomi, yow sama doomi ruux gi, parce que ruuxam gi moo dominé sa ruux gi. Waaw, loo bëri bëri xam-xam ruuxam gi moo dominé sa ruux gi, moo tax muy wax wala du ruux yi wa shifaa'ul kabidil majruux. Wa zabur li zaaka ngir bégle googu injil Isa sarraxa ñooñu óor na injil ak zabur wax na loolu, injil ak injilu Isa wax na sarraxa ñoom ñaar óoral nañ bi ismi ci turam wa bi irsaal ak ci yónnee ko itam yónni gi. Woo moom barqalitu mooy barqalit tur la fa ci ñoom. Woo ruu xaqi mooy rox ak dëgg, barqalit ci làkku ibraniya wala saryaane mooy ruu xaq. Woo maaz ba tey mooy tayibun ku tayib maaz xaatimu aji motalil jamaale ñi jamaale ñeel ab taar. Mun xamina turam yi la wa ximtiyaa turam la xaatimun aji motali la asma xaatimu asma nag wala mu ne xaatimun aji mottali la wala xaatim ci turam yi la asmaaw taa turi yonantu bi sallallahu fi kutub mu ngi ci téere yi doona maxaalan ci benn jomb. Turi yonantu bi yëpp mu ngi ci, boo demee ci téere bii rek, bii téere bi Anwaarul Muhammadiya, téere tur yëpp indi na ko ci muy jàng yëpp mu ngi fi. Mu ne wa muqiimun turam la, al muxtaar yurwaa def noonu axiit ba tey turam la. Arafu xam nañ ko ndax dafay jeng ak xeetam yóbbu leen aljanna. Dégg nga, arafu xam nañ tur yooyu yëpp min qabla hadal jidaal njëkk werante gi xam nañ ko. Dégg nga, waaye dañ ko weddi, dañ ko soppi. Summa ahlu kitaab ak faw nëbbu nañ ñoom nag li bax yin moom ahlu kitaab ñoom dañoo nëbbu yëf yi ngir bew. Dégg nga, ak faw nëbbu nañ li bax yin ngir bew nuuruhu leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag suul ker du ko teree feeñ. Woo misu moom leer ak yonentu bi misu samsi zawali kam jant ak diggu njolloor la, jant ak diggu njolloor ko ci man dara. Yahuud yi te nëbb nañ leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënuñ ci dara. Moo tax guerre bi nga xam ne moom nekk ci diggante yahud yi ak jullit yi du fi jógee bi ilaa yawmi diini, ndax yàlla waxoon na yonentu bi walan tarda anka al yahud hatta tattabi'a millatahum. Yahud yi ak nasaraan yi duñ ak tubaab yi duñ d'accord ak yow mukk fekk bàyyiwoo sa yoon wi topp leen, te yonentu bi du bàyyi yoonam wi topp leen. Dégg nga, loolu moo tax nag bi yonentu bi génnee te naka jekk yonentu yi li gën a bëri ci yonentu yi yahud la daan doo. Léegi nag yàlla bëgg a soppi sunnaam, soppi sunnaam yàlla du yàlla njuyam kese la, njuyam kese la. Dégg nga, ba mu soppee sunnaam nag def yonentu bi arab. Gaa yi ne lii mënta nekk, mënta nekk. Loolu la bu ko defee teraanga ci taxu na ci yahud yi ñëw ci arab yi, teraanga jooyu rek la. Ndax arab yi bu njëkk ñoom amuñu woon téere.
Téere yi ñii rek la ahlu kitaab la, mooy yahud yi ak nasaraan ñu amoon téere. Arab yi ñoom amuñoon dara, ummi yi na rek lañ, ay ummi yi rek lañ, nekku ñoon dara. Gannaaw yonent rek lañ nekk dara, waaye mosuñu nekk dara. Moo tax da nga koy dégg ci waxtaane bàyyi woowu ci la bi mu demee Makkatul Mukarrama bi saw égyptien bi di tagg buur bi, di tagg Faysal xawma, ñu ngi gërëm buur bi, ñu ngi gërëm buur bi nangam bi bàyyi jëlee ne man ñun ñu ngi gërëm, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi sant julli ci yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu ñuy teral ñun ñi nga xam ne ay borom xam-xam la, te xam-xam bi ñu teralee yonent bi moo ko fi indi. Buur bii tim am ay terangam ba éviter ñu dajale ñu nguur ci lislaam, nguur lu jiitu yonent bi amutoon. Kii mu ngi jëlee nguuram ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon war nañ ko teral. Waaye nag buur bi war nañ ko sant, ndax ku sant Yàlla doo sant nit ñi. Waa ji ne ko égyptien bi ne man de bu ma buur bi mayoon ma waxaat, ma waxaat. Buur bi ne ko bàyyee nettali. Dégg nga, mu ne ko man bàyyi, buur bi ne man li ngeen wax rek man aw ma xam-xam, yéen yéen am xam-xam, yéen borom xam-xam li ngeen wax rek la ca baax ma topp ko. Mu ne ko, mu ne buur naar bi daal di continuer ci yonent bi ne doomu aadama man foogoon naa ne doomu aadama ju màgg àgg ci màggaay ci xol yi ba nga xam ne xol yi danañ ko ragal doxu weer. Mu ne ko loolu su ko alquran waxutoon sunna dëggal ko du ma ko gëm. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne alquran wax na ko, sunna wax na ko, sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba. Doxu weer bu fa nit nekkee dana ragal yonent bi, fekk yonent baa ngi fii toog ci Medina, bu doxu weer doo ko ñemee. Dégg nga, bàyyi yonent bi ne nusirtu bi ru'bi masirata shahrin, Yàlla dimbale na ma noonu dama ragal doxu weer. Dégg nga, seetal loolu. Léegi ba mu waxee ci cat wax ji nag, ba wax ji kii nag, bàyyi na ko, mu ne bàyyi na waaye yow foo jàngee ci, foo dëkk ci Azhar te xamuma la, foo dëkk ci Caire te ci Qaahira te xamuma la. Bàyyi na ko man musuma gis Qaahira, musuma dem Qaahira. Mu ne ko yow jàngewu Azhar? Bàyyi mu ne ko musuma gis Azhar ak sama bët. Mu ne ko ah, man de foogoon naa ne ku jàngewul Azhar du am xam-xam. Bàyyi na ko yéen da ngeen a réer rek, da ngeen a jël leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam am fu ngeen ko tëj, waaye leer ak yonent dafa daj àddina yëpp. Mu ne ko yow ku la jàngal? Mu ne ko man sama baay moo ma jàngal. Baay sa baay ko ko jàngal? Mu ne ko baay moo ko jàngal. Mu ne ko ah, loolu de jaaxal na ma. Dégg mbir yi demet nag, demet nag am na loo xam ne kenn du ko wax ci rajo. Demet nag, waaw, demet, demet. Noonu la tëddee mbir yi, noonu la tëddee. Bàyyi na ne gars yi waxtaan wu dana leen jariñ, waxtaan wu mën naa jariñ nit. Dégg nga, moo tax gis nga bi Barham Diop rahimahullah wa radiya anhu, bi mu demee Caire, seen daje bu mag boobu ci Caire, nga xam ne moom lañ joxoon Laylatul Qadr bi, nga xam ne moom lañ joxoon mu kaddu mu représenté africain yëpp. Mu ngi seen rajo bi, mu ngi seen rajo bi. Lam ca wax, mu ne mu ngi fàttaliku genn gone goo xam ne ci ayam istimar français yi, dégg nga, bëggoon naa génn dem, génn jaay temps colonial, bëggoon naa génn dem Qaahira jàng, ñëw fii jàng ci Azhar. Waaye mu ne benn fonctionnaire bu ndaw xeex ko ba tax demut. Waaye gone gi ne sa abqa fi baladi, sa atasaqafu fi baladi hatta ya'lamu qawman anna nuura laa yuhjaz bil yaddi wa anna risalat al Azhar intalaqa. Dégg nga, gone gi ne dogu ne dinaa toog suma dëkk bi, suñu dëkk dinaa fi toog jàng ba am fi culture, ba waaj a xam ne leer ak leer kenn mënu koo téye, leer lu ñu téye. Dégg nga, te mission Azhar bi tamit mu xam ne àgg na. Keroog Muslim Mubarak da Baram Diop rahimahullah wa radiya anhu dafa wax a wax a wax ba Hosni Mubarak ni mu toogee nii la jàkkaarloo jommi, jommi. Waaw, ñëpp jommi, àddina bi yëpp fa daje woon. Te pourtant fu mu jàngee ci bayo bi Koosi, bayo bi Koosi, bayo bi Koosi rek, demul fen. Waaye bàyyi na ko xaaxal xaraatus ya Barham. Barham jëlal kayit yi, ba mu bindee ba soxla ay kayit ñoo ci bàyyi da ko ñaan kayit, bàyyi na ko jëlal kayit yi, taanu lakal qirtaas wal aqlaam. Kayit yi danañ toroxlu ñeexal la, big yi toroxlu ñeexal la, bañ na Barham a ngi nii. Seetal lim def yëpp moom Barham Diop, xool lim def yëpp, lim def yëpp ak fi mu mujjee. Xam nga, seet ko rek fi mu mujjee, xool ko rek, caaxaan joxewu ko. Kon leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu. Mu ne habaza baax na, kon kenn mënu koo téye. Moo tax yahud yi nag, moo tax duñ d'accord mukk ak l'islam, duñ d'accord ak qawmiya arabiya, loolu moo leen tax a jóg. Xeex l'islam ak xeex arab yi moo leen tax a jóg ba ilaa yawmi diin, duñ bàyyi loolu. Waaye el leen taxoon nag, hal tajma'ul ayyaama qawma Muhammadin. Dégg nga, bàyyi noonu, ay waaye xaw ma kañ la Yàlla dajale xeetu yonent bi ñu nekk benn. Kañ la ñu nekk benn? Ah, waa Imarat ne nañ waa Égypte nekkuñ ci dara, waa Égypte ne Iran nekkuñ ci dara, Iran ne Saudi nekkuñ ci dara, ñee ne waa Nasra nekkuñ ci dara. Waaw, ana ku nekk ci dara kon? Ku ne ne sa morom nekkuñ ci dara, te ñoom ñëpp benn kuréel lañ. Ñee waa Kadhafi ne nekkuñ ci dara, ñii ne nekkuñ ci dara, kenn benn réew arab d'accord du sa morom. Ah, lil masalih shakhsiyya rek nag du liimaan, ndax bàyyi mu ne lislaam ñëpp xaj nañ ci. Kon xeex boo amee rek leneen la, bakkan la, bakkan la, du leneen la.
Mu ne xabaza baax na xibrum seen fóode ja. Wa zaaka kooku mooy Baxira rahib. Baxira nga xam ne ar rahib la beloon mu ko ñu ko doon wax Jirjis. Jirjis la tuddoon. Wala Jirjis na nga ne sama papa moom xam-xam fekk de mu ngi ci tere bi, mu ngi fii ci tere bi, mu ngi fii, waaw, mu ngi fii, mu ngi fii. Boo ne ñamaas ñamaas dajee fii, nga ne ñamaas ñamaas dajee fii. Jirjis bi Abu Talib di génn di Saam, te boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi am ci 12 at. Bi muy waaj di génn te mu Abdu Mutalib baayam ne na ko woon xale bi na nga ko téye, na nga ko garder, na nga ko sàmm, ndax mbiram dana am mbir muy feeñ ci moom bu ëllëgee. Abu Talib bi muy génn di dem Saam bëgg fee bàyyi yonent bi, mu gis yonent bi daal xar-xaram neexul dara njëkk. Mu ne ko lan la? Ah, da ngaa bëgg ma yóbbaale? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem. Bañ demee ndekk mooy seen weeru Badar ñoom. Mbooloo mi mooy seen weeru Badar, ndax am na koo xam ne bu nekkee ci mbooloo mi, mbooloo mi dara du leen jot, te mbooloo mi lu ñu wut am ko. Am na koo xam ne bu nekkee ci biir mbooloo mi, lu mbooloo mi wut duñ ko am. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ma am na. Ah, biñ ñëwee ci lu gën a gàtt rek, ñoom biñ jubee Bahira, seen na daal garab yaa ngi sujjootal yonent bi, doj yaa ngi koy sujjootal, nangam nangam, leer gaa ngi ko topp. Léegi bi mu xam ne mbir mi xew na, te ñoom yàgg nañ faa jaar te du wax ak ñoom ci yooyu dara. Keroog nag ba fa yonent bi ñëwee nag, ba boobu nekk guddi yonent ba Muhammad ibn Abdullah rek, ba mu ñëwee nag waa ji daal def invitation. Bi mu defee invitation ne nañ ñëpp nañu waa xaram nañ ñëw ñoom ñëpp. Biñ ñëwee mun leen yéen ñëpp ñëw ngeen. Gaa yi na ko waaw. Yéen ñëpp ñëw ngeen. Xanaa fii la ñu am. Yéen ñëpp ñëw ngeen. Gaa yi na ko waaw. Ñu ne ko ah déedéet, mooy des na de. Ñu ne ko kanaa genn gone moo fa des nga xam ne mooy garde suñu bagage yi. Mooy leen yéen kooku mooy seen weeru Badar. Su nekkul ci yéen du ngeen am leer. Dem leen indi ko, ñu indi ko. Biñ lekkee ba pare, biñ defee affaire yi ba pare, bi pare nag Baxira ne waaw, xale bi ana kuy baayam? Wala ku ko ci gën a jege? Abu Talib na man maay baayam. Mu ne ko déedéet, xale bii baayam du dund. Seetlu nga de, xale bii baayam du dund, ndax bu baayam dund dafay ne suma doom maa ko def nii, maa ko def nii, maa ko def nii, Yàlla daf koy rey. Dégg nga, pour nga xam ne kenn du wax maa tax yonent bi mel nii. Waaw, su ma la dugalatoon ci daara ji, su ma la yóbbutoon fii, su ma la defatoon nangam, loolu yonent bi amu ko. Bu ko defee nag léegi mu ne ko gone gii na nga ko delloo. Gone gii mooy yonent bi ñëw ci mujj ak jamono, moom la Yàlla du yónni. Te gis nga gone gii su ko yahud yi gisee, ñoo fi gën a soxot, gën fi añaan. Bu ñu xamee ne bokk ci ñoom rek dañ ko rey. Ay sew sew ngi foofu. Bàyyi mu ne bi wax ji jeexal rek, juróom-ñaari yahud ni ji lañ agsi. Mooy lan la? Ñu ne tey yonent bi dañoo am xam-xam, dañoo am xam-xam. Moo tax li ma la waxoon sànq ci njëlbéen darsu bi, bàyyi na ma yéen seen xam-xam fi ngeen ko jàngee woon. Mu ne ko beneen baa ngi fi woon bi ngeen di jàng seen bos bi ngay jàng Laxdari ak Muxtasar ak Risaala. Am na beneen xam-xam boo xam ne mën nga cee def lu nekk te yooyu duñ ko jàng ci kayit yi. Kon nañ am teggin. Waaw. Léegi mu ne leen, mu ne ko nag, ba mu ne léegi mu ne ko yahud yi agsi, mu ne lan la? Ñu ne ko yonent bi mu ñëw ci mujj jamono tey dafay ñëw ci dëkk bi, dañ koy seet. Ebale nañ ci mbooleem yoon yi. Masalan tey nga ne yoonu Këwën, yoonu Gosaas bi, yoonu Ñooro bi, yoonu Fatick bi, nga xam ne fu mu fi duggee rek dañ ko gis rey ko. Mooy leen waaye yéen, su fekkee ne Yàlla namm na ci moom loolu, Yàlla namm ci moom ak yonent, ne mën ngeen ko fànq? Ñu ne déedéet. Waaw, su fekkee ne du moom na, bu ngeen ko reyee tooñ leen. Mu leen cam, yéen ay dof ngeen, dem leen seen yoon. Foofu sew sew ngi foofu. Mooy ne delloo ko, mu ne Abu Talib xale bii na nga ko delloo, ndax bu ko yahud yi gisee dañ ko rey. Kon am na loo xam ne soo ci bëggee àgg da ngay am teggin, am yar, de nëbbatu. Genn góor nee na woon doomam ne ko bu leen xuus, bu ngeen demee bu leen xuus, bu leen xuus mbooloo yi. Waaye fu mbooloo gën a fat fatee rek nga xuus jàll ca biir, baaxut, wóorut. Mu ne bu leen xuus, daf ko wax sax ci gàttal, daf ne ko bu leen jaar ci bayo bi, bu leen bayo bi da leen ko teggi, loolu la ko waxoon. Da leen tegg bayo bi, da leen jaar ci pegg te bu leen ànd yéen mbooloo. Alquran la, laa tadxulu min baabin waahidin, xalaas. Dégg nga? Kon nit ki su bëggee mucc dafay nëbbatu. Nit ki su bëggee mucc dafay am yar ak teggin. Waaye amoo yar, amoo teggin, bëgg a feeñ, dara du àgg fa nga bëggoon a jëm, mission bi du àgg. Da ngay nëbbatu tey moytu. Boo demee yonent bi gannaaw bu ko Yàlla yónnee, dañ ko daan garder, te Yàlla yónnee na ko ñu koy garder, lu tax ñu koy garder? Ah, kon nga xam ne laqad jaakum lu mu baax baax na de ko booleeg nëbbatu. Waaw, laqad jaakum lu mu baax baax nga xam ne fetal la yooyu, boo ko takkee fetal du la dugg, del moytu tamit, del moytu, boo moytu du baax. Gannaaw gi yonent bi nag la ko Yàlla door a wax ne wallaahu yaxsimuka mina naasi, la yonent bi door a wax nit ñi bu ma kenn garder, man Yàlla dana musal ci nit ñi. Kon nit dafay moytu. Loolu mooy maa yuxazu mina darsi.
Mooy nit nay moytu di am yar ak teggin, dana tax fa nga war a àgg nga àgg fa. Waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.